شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا. يحبطنا من قبلنا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Moo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak képp kuy dégg suñu kàddu. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassirou, xalifa général des mourides. Maa ngi lay nuyu te di ko ñaanal bu baax, suñu Boroom dolli aw fanam, dolli ak wér, ba li muy naan si liggéey ko Seexul Xadiim mu àggale ko lépp ba mu àgg te ànd ko ak moom si barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye di nuyu di ziar baax it borom ëtt bii di Cheikh Ahmadou Mokhtar, xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu Boroom guddal aw fanam, yokk ak wér, ba li mu yéene ci liggéey ko Cheikhul Khadim, yéene ko liggéey waajur ko Cheikh Moustapha, suñu Boroom may ko kattan ba mu def ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Waaye di nuyu di ziar baax it ay jëwriñam, sëñ Cheikh Mbacke Madina ak sëñ Abdourahmane Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, ak mboolem nag njabootu Cheikh Moustapha yëpp. Kenn ku nekk moo ngi lay nuyu te di la ziar te di la ñaanal bu baax, suñu Boroom dolli seen kattan ak seen man ak seen wér, ba li ñuy yéene liggéey seen waajur ak seen maam yu baax ya, suñu Boroom may leen kattan ñu defee ko nañ ko bëggee te nu ànd ko ak ñoom. Waaye di nuyu ak di ziar baax it borom liggéey bii di Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed. Noo ngi koy ñaan bu baax it suñu Boroom dolli aw fanam ak wér, ba li mu yéene liggéey waajur ya ak maam ya, suñu Boroom defal ko kattan ba mu def ko nu ko bëggee. Di ziar baax it Sëñ Abdou Fatah ibnu Sëñ Mouhamed Mbacké, nga xam ni moo fi teew, teewal fi sëñ bi, wuut fi magam ci Sëñ Fallu ak mboolem ñi mbokk Sëñ Mouhamed yëpp ci jotaay bi ci ndigal Cheikh Moussa Mouhamed. Balaa ñoo dugg na ci liggéey bi, bàyyi sëñ Diop Maxtaar dafa waxoon ni ñun ñëpp nañ tàmbalee jéggalu ak suñu Boroom, ñaan Yàlla suñu Boroom sunu kilifa bu baax gi nga xam ne moo fi jóge ba ci démb, di soxna May ibnu Cheikh bintu Cheikh Mamadou Moustapha, naka kenn ku nekk defal ñaan fa nga toog gannaaw Faatiha fukki Lixlaas ak benn, ñu ñaan suñu Boroom jotal yoon boobee ci soxna May bintu Cheikh Mamadou Moustapha. Suñu Boroom wane na kon waajur wa Cheikh Moustapha ak kilifa yu baax ya maamam di Cheikhul Khadim. Kon loolu la ñu waxoon nañ ko ubbi jotaay bi. Kon kenn ku nekk fa nga toog mën ngaa def loolu ñu doog a wéyal liggéey bi. Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp. Kon ñuy dalal Sëñ Fallou Mouhamed moom it ñëw as si teew ci jotaay bii ci safoo gi nga xam ne liggéey bi safoo na ko, ndax amoon na ay yitte yoo xam tënkoon na ko, waaye waxoon na lu mu néew néew lu xaj ci jot bi dana ko def. Kon mooy wane wana yitte ji nga xam ne liggéey bi yitte na ko. Kon sëñ Fallou noonu lay dalal jotaay bii nga xam ne section Ahibaahil Khadim bu Touba ñoo koy amal di assemblée générale, dañu koy def te mu bokk ci ndigal yi nga xam ni këyit yi nga xam ne moo tënk liggéey bi ñaa ngi koy installé ak règlement intérieur moo ko santaane. Ñu fas yéene ak mu jot ñu def ko ni ko règlement bi santaane. Buñ tolloo fii nag ñun ñu koy def ngir ñaari yëf. Benn bi mooy leeral liggéeyu at mi ñu génn muy année 2021 ak it waajal si année 2022 bi, waaye muy waajtaayu nag bis bu màgg bi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy 4 mars. Kon lii mooy li sabab assemblée générale te ci kàddu yi fii jàll lépp dana ci feeñ bu baax. Niñ tënkee programme bi nag, ndax xataayu waxtu bi, danañ njëkk a jox kàddu bi Sëñ Modou Kane muy def ay kàddu yu ubbi ak dalal kilifa yi ak dalal mboolem ñi nga xam ni biñ déggee woote bi wuy si lañu. Kàddu yooyee Sëñ Modou Kane moo koy yëkkati. Buñ si noppee danañ jox kàddu gi Baye Moustapha Kamal Dia, secrétaire général section Ahibaahil Khadim bu Touba, mu jàngal ñu rapport bi nga xam ni moo tënk liggéeyu 2021 bi ci département yëpp ak ci ñaari section yëpp yi nga xam ni def na ko, te loolu mooy jëf yi section bi. Baye Kamal nañu tënkal rapport boobu. Buñ si jógee dana jox kàddu gi soxna Mbessa Ndiaye, ñu yëkkati ko si turu soxna Maam Bousso Mbacké, nga xam ni kàddu yi soññee la yoon ak fàttaliwaat bu baax tolluwaayu liggéey bi ak li dëgmal su kanam rawatina. Buñ si jógee nag daan def ay kàddu si soññee yoo xam ni Sëñ Moustapha Lo Bassirou mooy ki nga xam ni mooy ki ñu koy defal. Su noppee nag xam ngeen ni saison bii di saison Touba daa bokk ci regroupement des sections. Te regroupement des sections di benn bànqaas ci confédération des daayira Ahibahil Khadim. Kon section bi nga xam ne moo ay ci regroupement des sections, seen jëwriñ teew na fi di sëñ Cheikh Mbacké Dieng, secrétaire général bi teew fi sëñ Mouhamadou Lamine Bara, moom it dana ko jox kàddu ngir kàddu yi bàyyi ko ci bureau national bi. Bu ci jógee nag daañu déglu kàddu gi bàyyi ko ci sëriñ bi. Kon nii daal lañ tënkee programme bi. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Modou Kane, bismillah.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa jiitaay bi, Cheikh Mouhamadou Fadil ak rakam Cheikh Abdou Fatah. Di jot nañ nuyoo boobu kilifa yi nga xam ni ñoom lañ fi teewal, di ci jiital sunu yaakaar, sunu wasila, Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu gan ñu tedd ñi nga xam ni ñoo fi teew te teewal fi ay section, waaye di nuyu jëwriñu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ni moo jiite cinq regroupement yi, moo jiite regroupement section yi, te ki ko fi teewal di Sëriñ Cheikh Mbacké Dieng, secrétaire général bu regroupement section yi. Ñoo ngi teg nuyoo bi ci loxo jot li ko Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye di nuyu sunu jàmbaar Soxna Maam Bousso Mbacké, jëmm Yàlla dimbali Waaye bu ràññeeku liggéey Ahibahil Khadim, ñu di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram. Di nuyu mboolem section bi ci njiitu Baye Sëñ Diop Mokhtar, ñu di leen dalal jàmm, di wax ni jiitaay bii ni ñu ko wootee woon, xam nañ ni section yi, section daayira yi wuysee nañ noonu ci section bi, ci daayira yi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Waaye liggéey bi tam ni mu war a tëddee lépp, sëñ bi Njaay leeral na ko. Ñun dañ doon ubbi réunion bi rek di dalal jàmm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom liggéey bii ñu liggéey ñu am ci ngërëmul sëriñ bi, di ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg suñu kanam, yàgg ginnaaw. Kàddu yi dañ koy tënk rek, kàddu yi ubbite rek la woon, ndax li moo tax jot li lépp sëñ Abdou Ndiaye jot li na ko ci ay nuyoo ci mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo nekk suñu kanam. Ndax ñu tënk kàddu yi rek, muy kàddu yi dalal jàmm, kàddu yi nga xam ne nag moom lañu war a jot li mbooloo mi, jëwriñu section bi dina jël kàddu, waaye sëriñ Diop Mokhtar dina ko jot li boppam. Waaye ñun dañ doon dalal gan yi rek, section bi ak section yi ñëpp gis nañ seen teewaay. Regroupement Cheikh sëñ Baye sëñ Mbacke Gueye Gàkk, sëñ Ndiaye Gueye mi ngi nii teew, teewal ko fi, mi ngi ci kaw nii toog. Mboolem jamaa mu ñu saalixiina wa saalixaat ñu ngi ci jiitaay bi, ansaar diine ñu ngi ci jiitaay bi, waa diaspora bi ñu ngi ci jiitaay bi. Kon ñoom ñëpp gis nañu seenu teewaay, gis nañu itam teewaay bokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk atub Daaru Xudoos, ñoom ñoo bokk atub Daaru Xudoos, te ñoom ñëpp ñu teew fi. Section yi nag, su ma nee section yi day yóbbaale ñëpp, ndax waa Mbàkke seen naa leen fi, waa Taïf ñu ngi fi, yeneen section yi yëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di bég lool ci seenu teewaay. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni moom lañ doon tënk, ñoo ngi wala ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kilifa jotaay bi, Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Abdoul Fatah, ak mboolem kilifa yi ñu àndal. Di leen siyaare baax, di nuyu itam sunu sang bu tedd bi, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, moom Serigne Mouhamadou Mbacké Soxna Lo, di sunu lépp tey ëllëg. Di nuyu mboolem mi fi teew yëpp, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq, di dugg ci liggéey bi rek. Di nuyu itam sëriñ Cheikh Mbacké Dieng bi nga xam ne mooy secrétaire général regroupement Ahibahil Khadim Cheikh section. Dugg ci liggéey bi ci ni mu baaxoo saa bu agsee fii rek ñu leeral ko ci doxin yi. Li jëkk, ay daayira ñoo daje doon sous section, sous section, sous section femme. Ñu liggéey at ba mu jeex, atum 2021, ñu tënk la bàyyi ko ci 2021, war koo jot li mbooloo mi. Sous section ci li nga xam ne mooy tax ñu xam ne am na ay daayira mooy lii effectif bi mu jaay mooy tax ñu xam ne am na ay daayira, am na it sous section. Sous section bu góor ñi ñi ngi jaay 2796 membres, 2796 membres ñu ngi jaay. Sous section femme di soxna yi ñi ngi jaay 3118 membres. Soo boolee ñaari taux yooyu mu jox la 5874 membres. Ñooñu ñoo bindu ci atum 2021, yor liggéey bi di ay membre ak ay ñi jiite liggéey bi di dox ba agsi ci 2022 bi. Ci wàllu daayira yi, sous section am na 57 daayira yu nekk ci biir dëkk bi ak yu nekk ci biti dëkk bi. Sous section Ak yi nekk ci bitim dëkk bi. Soo leen boolee mu jox la 103 daayira, 103 daayira yoo xam ne ñu ngi déglu ay ndigal yuy bàyyi ko ci sëriñ bi di jaar ci jëwriñ yi, ñu fas yéene jëfandikoo loolu. Kon loolu ñoom ñoo encadré lii di assemblée générale bii ngir mu am dañ amale ko nii. Bi ñu jógee ci loolu itam, ñu wax ne amal nañ ay ndaje ak i liggéey ci atum 2021 yoo xam ne doxal liggéey bi rek moom lañ ci jublu. Te def ay commission di tënk liggéey bi ci ay tomb. Commission bi nga xam ne moo njëkk nag mooy éducation culture. Éducation culture, li mu jàng ci alxuraan atum 2021 nekk na 308 kaamil ci soxna yi ak ci góor ñi, 308 kaamil. Xasaayid yi ñu boole jàng nañ ci 27 744. Loolu la jàng ci xasaayid yi nga xam ne koo boole. Waaw, si biir yi jàng na ci 22 050. Loolu itam jàng na ko ci si biir yi. Askar yi nekk na 17 959 286. Loolu itam jàng nañ ko ci ay askar. Salaatu ala nabi jàng nañ ci 1 116 000 salaatu ala nabi. Loolu itam waa éducation culture jàng nañ ko ci alquran yi nga xam ne ak xasaay ak lépp lu aju ci jaamu suñu borom ci wàllu ni ñu ko digale ci daayira yi ak ci kuréel yi ak ci fu mën doon. Waxtaanu diine yi doon nañ ko def, maanaam ñu ngi toll ci 244 personnes ñoo def waxtaanu diine yooyu. Kon loolu itam am na ci wàllu éducation culture. Sous commission administrative bi nga xam ne moo saytu li loolu ma doon wax ci carte ak reçu, ñoom itam liggéey nañ ci bu baax a baax, ndax am nañu 5874 membres. Mooy bi loolu dajee noonu la nekk, kenn ku nekk gis ci taxawaayam ak pas-pasam, day ñaan mu dolli ko bu baax a baax a baax. Loolu itam biñ ko jaayee ak nekk na 2 927 000, 2 927 000 mu dugg génn. Loolu itam mooy wàllu carte ak reçu. Amoon na itam lu muy woon ak des daaw boobu it mi ngi nekkoon 911 300. Moom itam ci lu génn la, waaye dañuy lim li dugg ba noppi. Bu ñu demee li dugg ba noppi, lim nag bi nga xam ne moo génn. Maanaam ci wàllu assemblée générale bi ñu def daaw, ñu ngi ci am 210 000, ñu ngi ko jàmm 2 210 000 lañ ci am ci màggal, ci assemblée bi ñu def. Màggal la 4 mars, ñu ngi ci am 6 319 000, moom la ñu am ci màggalu 4 mars. Loolu defoon nañ ko ci màggal boobu. Ak yu bari màggal nag. Jàkkay Taayif yi nga xam ne sëñ bi waxoon ne nañ ci barkeelu, moom itam bi ñu mbooloo mi ñëwee def nañ ci 4 522 000. Jàkkay Taayif ñu barkeeloo ko ci jàkk ji ci kàddu sëriñ bi. Loolu itam toolu àllarba bi ñuy bay di ko bayal sëriñ bi, moom fere la am, waaye nag am na jàmbaar bu ci dugal loxoom ba defal nañ ko fi 50 000. Loolu moo bokk ci li nga xam ne dugg na muy ci toolu àllarba bi. Màggal ak gàmmu dafa am yu bari yu mu lëng, yu mu topp ko, yoo xam ne lu bari daa dugg ci biiram. Màggal ak gàmmu lu baree bari, dëkk yi nu sëñ bi doon liggéeyloo ak yeneen ak yeneen yu baree bari daa dugg si ci biir màggal ak gàmmu. Ñu def ko benn Tënk li jëm ci yooyu yëpp boobu mi ngi nekk 17 millions, 17 millions 650 mille, 17 millions 650 mille moo li jëm ci màggal ak gàmm ak kër gi sëñ doon liggéeyloo ak mboolem lu aju ci comme nañu ko boole woon. Loolu moo ko lijjanti, waaye moom it daa dugg génn, daa dugg génn. Moom it 17 millions yooyu bi mu duggee dafa génnaat, ñu fare ko muy màggal ak gàmm wala màggal ak gàmm moo def loolu mu wax. Ñu jóge ca bisu xasaay bi, bisu xasaay bi ñëwaloon fii ci buntu kër sëriñ bi ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Boobu itam amoon nañ ca 17 millions 550 mille, am nañ ca 17 millions 550 mille. Moom itam ñu fa moom itam bi mu duggee rek dafa génnaat. Waaw, bi mu duggee dafa génnaat. Waaw, ñu far maanaam loolu rek la demee. Bisu xasida yi noonu la demee. Daaru Salaam bokki barka, Daaru Salaam bokki barka moom itam ku nekk sa taxawaayam, moom itam ñu ngi ci amoon 1 838 795, 1 838 795 moom la ñu amoon ci Daaru Salaam bokki barka. Ñu dem ci maanaam yoon bu mag bi ñu doon liggéey, yoon bu mag bi ñu doon liggéey mu jëm Daaru Minam bi. Boobu itam moo kàmb yi doon sëkk ñu ànd. Waaw, boobu itam ñëpp jàppoon boobu nekk na 22 652 945, 22 656 945 moo dem ci rang-rang bi ak kàmb yi ñu sëkk ak lu ci lépp rek. Moom itam noonu la duggee. Ñu jóge foofu ñëw ci social bi nga xam ne section bi moo ko liggéey. Social boobu nag sous section homme, sous section femme, daayira yi, commission yi ñoo ànd di dimbali mbooloo mi ak di taxaw seen yitte ba liggéey liggéey boobu muy social section bi. Kooku mi ngi nekk 18 192 399, 18 192 399 moom lañ def ci frais social di dimbalante. Te sëriñ bi daa wax ne liggéey bi muy rëy rëy social rek la. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat, gën cee jàppaat te xam ne loolu mooy liggéey. Loolu mooy li nga xam ne génne nañ ko ci social. Organisation am na lu ko déggoo ci ay bagages mu doon ci ay matelas, jot na caa am 97 500, moom itam jot na ko am foofu. Bi ñu boolee loolu génn lépp ba totale ko dafa nekk 17 277 404 544. Loolu nekk 77 277 544. Loolu moo jóge ci totalu li doon dugg. Loolu la ci wàllu xaalis bi dugg si. Li doon génn mi ngi nekk ci capital bi si tàmbali, mi ngi nekk 2 939 237 000. Ba tey moo duggoon ci génnaat bi rek. 911 300 moom itam ci li génn la bokk. 550 000 ba tey ci génn la bokk. 4 millions 200 429 mille ba tey ci génn la bokk. 429 mille ci génn la bokk. 447 500, 4 millions 475 mille moom it ci li génn la bokk. 211 mille 200 2 116 250 moom it ci total la bëgg la yooyu nga lim yëpp. 2 millions 500, 2 116 250 moom it ci li génn la bokk. Li ma waxoon fii, 17 650 000 moo duggoon ci.
Ci màggal ak gàmmu, waaye dafa génnaat moom itam, kon noonu rek noonu la génne. 525 700, 5 257 350 moo nekkoon ci génn ci bisub xasaay di way. Loolu yëpp da caa génne. Ci bisu Daaru Salaam bokki barka ba tey 2 200, 2 023 050 francs, 2 002 350, 2 002 350 mooy génn ci note boobu demoon Daaru Salaam bokki barka. Loolu itam moo bokk ci liggéey bi. Ba tey li ma waxoon ci Daaru Minam li ji 22 652 945 moom dafa dugg génn. Loolu nag mooy li nekk foofu. Ba tey fii itam ci social bi 18 192 989 99 moom it dafa génnaat. 70 000 ba tey ci fare lii la bokk. Loolu bu ñu ko boolee ñu ngi jox moom itam 18 255 000, 18 255 945. Moom itam loolu mooy li nga xam ne mooy total li ñu jële woon ci fare bi. Bi fare ba noppi naan rek des na nag, xam naa li des bëri, waaye nag am na tuuti restant muy 71 950, te buñ sañoon xëy na moo ëpp loolu. Waaye wàllu finance bi noonu rek la tëddee. Ñu ngi jégalu nag ci liir geeg mu desee leer, waaye ñu ngi koy jégalu mbooloo bu baax a baax. Biñ ci jógee itam dugg nañ ci wàllu matériel bi. Ci wàllu matelas am nañ ci 85, am nañ ci 390 ci wàllu matelas. Wàllu ba tey palaat am nañ ci 200, cin am nañ ci 20, basan am nañ 74, ba tey 10 rajo haut-parleur yi ñuy jànge ba tey am nañ ko ci 25, moom itam am nañ ko ci xew-xew yoo xam ne dañ ko doon taxaw ngir fu xew-xew am rek ñu woo organisateurs yi ñu dem liggéey ko. Léegi loolu mooy wàllu rapport bi nga xam ne moom la finance tënk ànd ko ak mbokk taalibe bi ko bokkaloon yëpp. Li ci des itam commission yi dañ leen di sant leen gërëm, ndax lu mel ne communication taxaw na tem ci barab yi nga xam ne dañ koy soxla ci ñu war koy wane ak di ko taxawu ci lépp lu mu laaj ci média def nañ ko. Mais bu ne rek taxaw nañ ci def ko ba mu mel na mu gën. Kon loola ku gis sax dañ ko xam.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Sëriñ Mouhamed Mbacké. Di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Ba li nga xam ne moom la naan fas ko yéenee liggéeyal maamam ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, suñu borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Waaye di nuyu bu baax itam kilifa jotaay bi, Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Abdou Fatah. Di nuyu soxna Maam Bousso Mbacké, suñu jëwriñ, suñu bàjjen, suñu lépp. Di yëkkati nag ay kàddu ci turam. Kàddu yi itam soxna si nee na du kàddu yi leen lu dul santaat mbooloo mi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey nañ ko ci atum 2021. Te yaakaar naa ne Baye Moustapha Dieng Abane bi muy lire rapport bi leeral na ko nit ñi, te loolu tamit du liggéey bu tuuti. Waaye soxna si nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mbooloo mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleel. Nee na cant gi ci sëriñ bi la jógee wàcc ci moom ak Baye sëriñ mi nga xam ne moom la seqal section Touba, di ko sant mbooloo mépp. Waaye nee na ba lay sant nag mbooloom section Touba, day sant kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Te bu ñee kilifa yi ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine bi nga xam ne moo jiite mboolem section yi, waaye itam ci mboolem cinq regroupement yi nga xam ne Modou Ba, ñëpp mi ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boolee. Waaye di sant itam mboolem section yi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen section ñu fekk ci section Touba, te buñ ci tuddee Taïf, tudd Diourbel, te Serigne Cheikh Mbacke Dieng jiite ko di secrétaire général regroupement bi. Kon mel na ni tudd nañ ñëpp, tudd Mbacke, tudd nañ ñëpp. Kon nee na mi ngi sant ñooñu. Di cant di jàlle itam mi ngi sant mboolem nag waa section Touba, daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim dëkk bi, te lépp aju ci section Touba, ci liggéey bu rafet bu rëy bi nga xam ne moom lañ liggéey ci at mi ba mu jeex, ñu di ko gaaral mbooloo mi. Soxna si nee na mi ngi leen ciy delloo ak cant bu baax, te xam ne kat liggéey bi moom kawe na njort, ndax liñ si lim bari na lool te taalibe yi rek ñoo ko def. Te buñ koy def nee na pas-pas lañ koy defee ak yéene ak yitte yu kawe kawe kawe. Nee na loolu mi ngi leen ci ñaanal Yàlla bu baax, suñu borom gën a dolli kàttan gi ak wér gi, ba bëgg-bëgg bi nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bu wàccee ci mbooloo mi ñu mën koo def ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ba ca topp nee na dina beralaat itam ak cant ci liggéey yoo xam ne yi fi jaar yëpp, ndax section bi dafa baaxoo ay liggéey yoo xam ne liggéey annuel la loo xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye léeg-léeg itam ndigal dafay ñëw, muy ndigal loo xam ne day jóge ci sëriñ bi directement ñëw, waaye bu egsee itam nee na mbooloo mi dañ ciy def loo xam ne dana kawe jot. Te liggéey yooyu bokk na ci raara bi nga xam ne moom lañ doon taxawal jële ko Touba jëm niveau ji, bokk na ci itam kër gi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha doon defarloo, bokk na ci itam yeneen yu bare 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 yoo xam ne du neex a lim, waaye dana ci yokk itam cere ji nga xam ne moom la dongo yi di ñëw di ko fi indi. Nee na it loolu mi ciy sant mbooloo mi, ci sant daayira yi, ndax Pastef bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy def ak yàkkamti gi ñu koy yàkkamti ak cawarte gi ci àndal. Nee na mi ciy sant ñëpp. Beneen bi ci des, nee na mi ngi soññaat boppam di soññi mbooloo mépp ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal si, muy le 4 mars, muy bis bu màgg. Section Touba moom ko di ko taxawee, Yàlla baaxee leen ñu di ko taxawee, te ci la ñuy siyaare sëriñ bi war cee jébbale suñuy àllarba. Soxna si nee na àllarba yooyu ñu koy soññi mbooloo mépp ñi fi teew ñëpp. Soxna si nee na bu waay joxe woon àllarba daaw na nga fexe ba nekkee dara. Nee na nañ ko dolli, ndax yoonu Sëriñ Touba kat tànk kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw. Kon luñ def ren rek bu déwénee na gànjaayal liñ defoon. Nee na mi ngi sant ñëpp, lu waay joxe woon àllarba daaw na nga ko joxe. Te nee na gone yu ndaw yi nañ leen fasaale ci àllarba ji, di leen joxeel kéem tolluwaay kàttan seen waajur fa dooleem toll. Ba ca topp mooy wàllu renouvellement yi, damay commande lim na ko sànq, ñu war a am yaakaar naa 5800 nangam membre, muy 5800 membre yu tegal. Waaye nee na loolu xëy na ab lim la, bari na, waaye bu ñu recensé woon lii Ahibahil Khadim lépp section Touba mën na koo romb. Li xaw a yeexal renouvellement yi nag la soxna si bëgg ren yi ci 2022 bi ñu fexe ba renouvellement yi ñu teel koo commencé. Ku nekk àllarba rek na nga joxe waale sa téeméeru renouvellement, joxe waale ko sa njaboot. Bu ñu ko defee renouvellement yi dana teel a pare, bala ñoo egg sixième mois ñëpp danañu renouveler. Nee na loolu mooy ndigal. Képp koo xam ne gane nga àdduna ci diggante bi itam, wala ngay gan boo xam ne da ngaa ñëw bokk ci liggéey bi, nga dagg carte bi, waaye carte bi boo ko daggee nee na at mu jot na nga ko renouveler, ndax loolu kat moom la sëriñ bi santaane te moo lay boole ci liggéey bi. Kon nee na loolu mi ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Beneen bi ci des mooy mutuelle de santé Gaïndé Fatma. Nee na mutuelle bi ñu koy soññaat nit ñi bu baax, ndax njariñul kese la. Te bàyyi Kamara daa mel ne rapport social bi fi tudd bari na lool, waaye bu ko détaillé woon tam li ci ëpp daanaka ci am faj lay jëm. Te su fekkoon ne nee na mbooloo mépp bokk nañ ci mutuelle de santé bi di ci jëriñu, di ci faju, kon nii dana gën a woyof te ñëpp mën nañ cee bokk. Te nee na gis na ne kat mutuelle bi daanaka ñu nekkul ci kër gi sax ñoo ci gën a jëriñu ñu nekk ci biir kër gi. Loolu nag soxna si nee na bu sañoon mbooloo mi nekk ci Ahibahil Khadim ñëpp danañ bind ci mutuelle de santé bi di ci jëriñu, di ci ñëpp di jëriñoo. Xëy na nag ñu baree bari yaakaar naa kumpa la ci am, waaye suñ ci amee kumpa itam dañ koo war a laaj ñu leeralal leen ko bañ mën cee jëriñu, ndax njëriñ doo moo tax ñu sax ko te njëriñu ñëpp la. Kon nag nee na mi ngi soññ ñëpp ñu bindu ci mutuelle bi, ñu bindu woon ñu renouveler, te képp koo xam ne Yàlla dogal na feebar ci yow nga dem faju te mën caa bénéficié wu, ndax njëriñ kese la. Kon soxna si daal nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm Bi nga xam ne moom lañ am pour fas yéene 2022 bi ñu liggéey ba ci jiitu mooy ay formation professionnelle yoo xam ne danañ ko def ci mbooloo mi, defal ko xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi, ba kenn ku nekk am métier moo xam ne danañ ci mën a jàpp liggéey. Ndax xam nañ ni kat xale yi ñu ci chômé bari na, bari na ñoo xam ne amuñu liggéey. Loolu nag soxna si nee na wax dëgg Yàlla métti na ko, sañoon ñëpp danañ leen formé formation boo xam ne kenn ku nekk da nga am métier moo xam ne di nga ci mën a liggéey. Loolu nag jàpp naa ne ñu ngi koy seedeel sëñ Fallou te di ko ci tàllal loxo, te xam naa ne dina ci jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
شمس سموس رأس رؤوس خير الأنيس بلون